Ci sunu papa Boy Kayre di rakk ci Diène Kaïré. Mbaye, maa lay ziar.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax di ziar. Waaw, naa ñu ngi nii rek si entraînement, yaa ma gën a xam. Naa ñu ngi jàmm kay.
Da ngaa indi mbër.
Waaw, Diassy Peulh la ñu indi, waaw. Waaw, moom la ñu indi.
Fekk naa ko Morola.
Waaw, dëgg la. Ndeysaan.
Bu mel ni nekk na mbër moo xamante ni da ngeen koy bàyyi xel.
Non, suñu équipe la, champion la, wax dëgg Yàlla, bëre rek lay def, ñu koy ñaanal Yàlla ndam quoi, waaw.
Mais lan moo tax boobu ba léegi amagoo combat?
Non, ñu ngi wax rek, mais xam nga lamb ji booy ay ragal la, ñaa ma gën a xam. Lamb ji moom dafa doy waar quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais dafa am combat bu fi am démb.
Waaw.
Bu doxoon ci diggante Baye Mandiaye ak Albarka Kayre. Baye Mandiaye daan, ñu gis affiche bi, ñu affiché ko yéen ñaar. Mu mel ni combat boobu amateur yi bëgg nañ.
Non, man ku ñëw baax na, man moom ama problème adversaire, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Booy téye maa bëri ñoom quoi, ama problème boobu quoi, ku ma jox rek ma daan ko, incha Allah.
Pare nga pour bëre ak Baye Mandiaye?
Pare naa pour ñëpp, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, waaw.
Baye Mandiaye, gis nga li fi bëre barki démb.
Waaw, Liss Ndiago ragal boobu fa la ngay làq. Boobu tapet boobu daan wax si combat boobu. Booy jàpp paay ne fi di bëre paay rek, nu mu demee noonu? Na ñoo ñu bëre.
Kan, Liss Ndiago?
Tapet boobu jàpp paay rek, yéen a ngi doon wax combat important, mais sa lamb ji Yàlla ngay waaru.
Dëgg la.
Waaw, combat ji loolu yoon.
Ay morom ngeen.
Loolu moo yoon, mais
Est-ce que tey boo tàqali ko Baye Mandiaye, moom mu tàqali ko bëre, est-ce que du gën a leer?
Nañoo ñu bëre, nañ bàyyi ñuy def quoi, lamb ji gaal nañ respecté amateur yi, wax dëgg Yàlla, nañoo ñu bëre rek.
Mais tey est-ce que buñ la woowoon tey combat bi dina ci jàpp? Parce que Baye Mandiaye laaj nañ ko, mu ne pare na pour yow.
Waaw, ba bu paree rek garaawul, ama problème, man ama problème boobu, wax dëgg Yàlla, bu paree rek nañoo ñu bëre.
Bu paree, pare nga.
Pare naa, waaw.
Ñuy say mbokk ñu wax nañ waaj, parce que da ngaa bokk ci lamb, da ngaa war a bëre.
Waaw, ñoo far rek, le 25 décembre maa ngi koy waaj quoi, ñu may wutal adversaire, bu sottee rek yaa ma ngeen xam.
Waaw. Kontaan naa ko, damay dem jëli ko rek mu nekk moom.
Waaw, ñoo waaw, ak ñeneen ñi yaa ma gën a xam.
Ak ñeneen ku mu mën a doon.
Waaw, ñoo far.
Kontaan naa ci yow.
Rafet na.
Ndeysaan mbokk yi, boîte vocale a ngi nii, borom Grand Yoff, doom mi mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la mos a ñam, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, nekk ci xale yi daa xam mobilisé ci jëm ci wàllu làmb. Boîte vocale, maa lay ziar.
Waaye ñu ngi lay fay gaan si loolu nekk tawfeex. Waaye naka waare gaan, sant rek. Waaye dafa tàng barki Yàlla, di entraînement rek gaan, mbëri di daw gaan, di delloo avance. Waaw, bilaay walaay, ñoo nekk si li ñu war a nekk, ñoo entraînement ba os, barki Yàlla, ñoo entraînement ba jeex tàq. Bilaay walaay taala, ñoo entraînement ba jeex tàq. Waa Grand Yoff dañuy yónni yaa xam te ñu kon taxawaalu waruñu. Bilaay walaay. Waaw, instant bëri na gars yi, ñu ngi wax ay combat de, ñu ngi wax ay combat, ñu ngi wax ay combat, mais gars yi man ñoom laay déglu. Man moom pare naa, man ku ñu ma jox man amay bëre. Waaw, ku ñëw baax na. Yow xam nga moom man ma delloo avance. Waaw, aca loolu day neex. Ñun amuñ kenn, ñun Grand Yoff rek laa bàyyi, Grand Yoff rek, Grand Yoff rek laa bàyyi, Grand Yoff kese. Billaay walaay, bu weesoo loolu ku ñu ma jox ma bëre ak moom. Instant yii dañoo soxla làmb. Waaw, ñun yow seetaan nga ma, yow xam nga xamu baax la nii. Waaw, ñoo sa ginnaaw, xamuñu dara, dañuy taxale, mais Yàlla baax na, incha Allah rabi. Waaw, waa Grand Yoff gaa ne leen xama rek dañ jàppale mbëru ndaw yi, ñun ñëpp ay mbëru ndaw lañ, nañu jàppale. Bilaay walaay, dafa nekk yoon xama rek ñu wane seeni bopp si làmb ji, ndax làmb ji dañ si jàgg, barke Sëriñ Bamba. Waaw. Waaw, man nee naa la man Grand Yoff rek laa bàyyi. Ku bëre 12 combats, 10 victoires, 2 défaites, kon mooy loolu, amul dara lu may sóoraale si làmb, barke Sëriñ Bamba. Bilaay walaay, nice. Yàgg na. Biri ñëw ay dàq biri yow waa Grand Yoff, maire yi sax dañuy ñëw stade, maire yi sax dañuy ñëw stade, barke Sëriñ Bamba. Bilaay, paa yi sax dañuy ñëw. Biri ñëw ay dàq, incha Allah rabi. Waa Grand Yoff xaar leen ma rek, Yàlla baax na, incha Allah rabi. Waaw, bilaahi tawfeex, mais amuñ sa fay, champion nga, mais ñëwal Grand Yoff laal ma émission.
Xam yoon fa sobe.